نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد نفسي وديني ثم لي والولاد.
Ñu sant Yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Maulana Cheikhul Khadim, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa al Bachir, Cheikh Aboul Baraka ak Serigne Serif Mbakke moom Cheikh Mamadou Fallilou mii ngeen ñëw tey ci këram. Di nuyu suñu Label TV ci taxawaay bu am solo bi ñuy def ci màggal gi, waaye nag am ci cër boo xamante ni jox nañ ko kër gi nga xamante ni mooy daaray Cheikh Mamadou Fallilou. Nga wax lu am solo nag, bés bii di bésu Kazu Rajab, di bés bu am taarix ci lislaam, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la rañaane woon dem ca fi nga xamante ni mooy Masjidul Aqsa. Sunu boroom yéege ko, jox ko ndigal ya ma ko jox, mu gën caa siiw li nga xamante ni mooy salawaatul xams. Nga xam ne wax nañ ne sunu boroom bi mu ko koy jox Seydina Muhammad ci yërmande ja, ca mbaax ga, dafa naan nanu ko wàññi ndax lii day metti ci sama xeet ba mu des juróom. Mu indi ko keroog. Loolu kon nag bokk na ci li nga xamante ni moom mooy taarixu bés bi. Waaye mu am beneen taarix nag. Taarix bi mooy Cheikh Mouhamadoul Fallilou mi nga xamante ni bu ñu mosaan a laaj kañ mooy bisub ganeb jamonoom, dañu daan wax naan bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lay rek laa ni cëpp. Kon nag yaakaar naa ni ci la ñu am ñun li nga xamante ni moo raw wurus, raw gànjar, raw jamaa, muy Cheikh Mamadou Fallilou, ñu am ko. Sëriñ bi nag dimbali ñu, toftalal ñu ci leneen, mooy ñetti laaj yi nga waxoon. Beneen bi nga xamante ne ni mooy Cheikh Serif Mbakke moom Cheikh Mamadou Fallilou, di ko xamante ni yaakaar naa ni waxuma la yoonu murit, waaye mboolem lislaam bi, mboolem adduna bi, mboolem ñi nga xamante ne nii rawatina réew mi, ñëpp a koy sagoo, ndax lislaamam, ndax bëgg lu baaxam, ndax mën a jokk mbokkam, ndax mënam lu baax. Cheikh Mamadou Fallilou dañuy wax ne amut noonu. Kon nag bés bii di bésam, moo tax bés bi ñëpp a ci àndandoo. Solos bis bi nag du lenn lu dul li nga xamante nii mooy li sëriñ bi bëggoon, te sëriñ bi li mu bëgg moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, li mu bëgg moom la sunu borom bëgg. Sëriñ bi bëgg lu dul liggéey ak jaamu Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, def ay salawaatu ala nabi, togg ay bernde jox ko jaam yi. Bés bi nag taalibe yi fonk nañ ko, waaye nag suñu kilifa gii nga xamante ni moom lañ fekk fi muy sëriñ Serif Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fallilou, moom itam fonk na ko. Kenn du ko njëkk ci bés bi, lépp lu mu am génne na ko, lépp lu mu am it def na ko ci bés bi. Sëñ Serif nag day doomi leer, beneen bi ci topp di doomi kóllëre, ndax li tax doomi leer la, Cheikh Mamadou Fallilou mooy sama wéyjur rek doy na sëkk. Waaye kañ ko tudde sëñ Serif Fanta Madi Aydara ma ca Kankan, nga xamante ni daa am lu rëy lu mu liggéeyal yoonu murit, sëñ Cheikh Mamadou Fallilou fayee ko sëriñ Serif mi, ndax kóllëre goo xamante ni digaale woon na ko ak moom. Ndax keroog bi nga xamante ne nii soxla nañu 100 000 ci jumaa ji ngir liggéey bi mën a sotti, te bu liggéey bi amul, ka nga xamante ni mooy entrepreneur ba ko yoroon xamaloon ko ne ko bu fekkonte ni 100 000 yi ñëwul de, liggéey bi mën naa am gàllankoor, te sëñ Fallou du seetaan mukk liggéey bi sëñ Bamba bi da am gàllankoor. Ba mu toogee yónni lenn ci njaboot gi, yónni lenn ci magi taalibe yi, ñu dem. Bi ñu dellu see, la nga xamante ni mooy lim ba ñu soxla woon des manqué. Bi ñu ñëwee, sëñ Fallou taxul mu yokkat, taxul mu raf, taxul mu deltu ginnaaw, taxul mu bàyyi, daa toog ne dégg, xam ne ki nga xamante nii moo koy liggéeyloo moom ñemewut bor, daa am pay. Waaw, daal wax ne leen borom baraag bii de du seetaan liggéeyam bii di tardé wala muy taxaw. Kon nag loolu mu waxoon nag mu indi kóllëreem ak diggante ak sëñ Serif, ndax daa toog diir am ku ñëw daan nekk sëñ Fallu laa soxla. Bi mu ñëwee ñu yóbbu ko ci sëñ Fallu, bi mu jàmmal santeeg moom ba pare nuyu ko ne ko ana foo bawoo, mu ne ko maa ngi bawoo Kankan, dëkk bu nekk ca Guinée. Mu ne ko lu doon say tànk, mu ne ko ku ñuy wax sëriñ Serif Fanta Madi Aydara moo ma fi yebal si. Mu ne ana lu mu wax, mu daal di yëkkati enveloppe muy 100 000, mu ne ko moo la ko jox, nee na nga defal ko ci jumaay sëñ Bamba ji. Sëñ Fallu ne la ma waxoon dikk na. Mu yëkkatiwaat beneen enveloppe ne ko enveloppe bii muy 10 000, nee na moo ko fasanteeg yow kóllëre. Kon nag sëñ Serif doomi leer la, waaye sëñ Serif doomi kóllëre la, ndax nag kóllëre googu doxoon diggante sëñ Fallou ak sëñ Serif Fanta Madi, sëñ Serif mi moom moo ko mottali. Dem na Kankan def fa ngan, Yeesal barabu Chérif, yeesal jumaa ja, di yëkk ay hadiya di ko yóbbul ci njabootu Chérif Fanta Madi ga fa nekk. Ba yaakaar naa ni ziar boobu dañ koy def ay at yu nekk. Covid bi moo tax fan yi yëpp defuñu ko, waaye nag loolu mooy li nga xamante ni mooy diggante kóllëre sëñ Fallou ak sëñ Chérif Fanta Madi, te mosuñoo tegante bët. Waaye nag moo am lu am solo loo xamante ni xëy na ñëwoo ci, waaye nag ndax comme que temps bi dafa xat, ñu pëtaxal ko ci rek, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifatul am li tarixatul mouride, daa jël liggéey bu rëy teg ko ci loxol Serigne Chérif Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadil. Loolu mooy lan? Mooy musée du mouridisme, kërug barkeelu yi, bagage yi nga xamante nii moom la sëriñ bi daan jëfandikoo, te sëriñ bi lu mu daan jëfandikoo bu fi jógee keneen dootu ko jëfandikoo, moom la ñuy dajale utal ko kër goo xamante ni fa lañ koy teg ngir jaami Yàlla yëpp di ci barkeelu. Liggéey boobu nag la sëñ Cheikh Mamadou Mountakha jël teg ko ci loxol Serigne Chérif Mbacke moom Cheikh Mamadou Fallilou mi, muy liggéey boo xamante nii ñi ko ñëpp ñaanal suñu borom mottali ko, ndax sëriñ bi nag fi mu toll nii loolu képp moo ko ñor. Talatut lenn, defatut lenn lu dut fexe ba liggéey boobu nga xamante ni sëñ Tuubaa moo ko liggéeyaloon, mu yàgg cee dox, yàgg cee wax, dem ci fu nekk. Tey jii Cheikh Mamadou Mountakha teg ko ci loxoom ba démb rek mu firndelaat ko ne ko liggéey bi nag biir maa ngi feddliwaat ndigal li nga xamante nii moo fi jógee di jëm ci yow ngir ci liggéeyu musée boobu nag. Kon nag na ko ñëpp ñaanal musée boobu suñu borom yeggale ko, mu jël caabi ji teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha, ñun ñëpp ñu fekke. Kon nag lii rek lañ doon mujje di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nafsi wa diini summa ali wal walad wa maskani laka wadiatul abad nafsi wa diini summa ali wal walad.